Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo Diassigui TV, dal leen ak jàmm ci tey li nga xamante ne revue de presse la boo xamante ne Alaaji Gassama, ñu gën koo xam ci Oustaz Gassama, moo koy def ci mbirum 9 hectares yooyu nga xamante ne jël nañ ko jox ko ki nga xamante ne moo di Demba Ka, te mu doon loo xamante ne neexul askan bi. Waaye dafa mel ni rek mairie ba ca boppam, njiitu mairie ba ca boppam moom da koo jël daal di koy jébal kooku nga xamante ne mooy Demba Ka. Ñu daal di ñëw rek daal di nuyu ki nga xamante ne moo fi nekk te organiser revue de presse boobu. Salaamaaleykum Oustaz.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Bëggee naa la bu baax, yaa presse yaa Diassigui TV yëpp, yéen a di kontaan bu baax a baax ci interview.
Waaw Oustaz Gass, dañoo gis ne tey da nga doon def benn conférence de presse boo xamante ne da nga am lu la métti nga di ko wax. Lan moo la métti ba tax nga taxaw fii tey?
Mooy suñu 9 hectares yi nga xam ne dañ koo jël jox ko Demba Ka Dakar. Voilà, loolu moo ñu metti quoi. Donc loolu lañ bëggoon génne ci ay leeral pour askan bi yëpp comprendre, xam lu tax.
9 hectares yooyu nga xamante ne jël nañ ko jox ko ki nga xamante ne moo di Demba Ka, loolu nan la demee?
Nenn kese la demee, mooy Demba Ka xaritu Macky Sall la. Voilà, Demba Ka dafa ànd Macky Sall moo ko jox, moo ko bëgg a jox suuf. Léegi bi mu ko bëggee jox suuf, côté bi mu xool, côté gàddaay bi la, mu foogoon ni Yëmbal la, far Yàlla nekkul Yëmbal, mu nekk ci bokk ci zone Malika. Bi mu bokk ci zone Malika, léegi suñu monsieur le maire yëg loolu, moom moo jugal boppam dem doxi marché bi. Bu waxee leneen lu dul loolu, askan bi lay bëlëfe, mais bëlëfewul ñi nga xamante ne sip nañ dil bi nu mu demee. Yaa ngi dégg, mu dem doxi marché bi. Bi mu doxee marché bi, ne ko waa Malika kon dinañ kontaan ci loolu bu amee, maanaam négocier marché bi, géwéle fa ba maanaam ba Demba Ka ànd ak moom ci liggéey boobu noonu, comprendre, mu jël 9 hectares yi, yaa ngi dégg, daal di ko koy jébbal. Noonu la fa demee.
Moom ba muy jébal 9 hectares yi, est-ce que jot na cee wax ak askanu Malika?
Jotu cee wax ak kenn. Askanu Malika dalee na mbubboo, amul fenn foo xamante ne nii dèjà monsieur le maire Malika, ñoom dèjà dañoo yeb waa Malika, musuñu def dara ba yëgal ko waa Malika. Amuñu communication bu baax, du ñu def conférence de presse, du ñu def dara, parce que xamul tax si njuuj njaaj lañ nekk, ci sàcc la ñu nekk. Moo tax du ñu woote ndaje, du ñu woote ndaje boo xamante ndaje bu public la. Fu ñuy woote dafay fekk seen nit ñi leen ànd ak ñoom ci sàcc geeg seytaane gi, ñoom ñoo fay nekk. Ba tax na lu leen neex lañ fay wax, luñ bëgg a dégg loolu lañ fay dégg. Comprendre nga bu baax. Mais musul wax ak askan bi fii, musul wax ak askan bi fee. Moom moo demal boppam ne waa Malika nangu nañ, te waa Malika kenn nangu.
Ñu gis ne rek moom dafa jóg rek daal di nga xamante ne bopp mairie ba ca boppam ca kaw, gis nañ ko mu ngi koy tabax ba démb sax ñu ngi doon teg première pause prière bi nga xamante ne da leen di defaral pelouse synthétique. Loolu noonu yow lan nga ci jàngat?
Waaw, li ma ci jàngat mooy yàpp ñu rek. Bala ñoo tal ay waxu football, soo lekkul ba suur, est-ce que di nga football? Soo fajuwul ba wér, est-ce que di nga football? Ah, amuñu marché bu baax pour di ndugg ndugg bu tey yoon, yaa ngi dégg, amuñu hôpital yu baax, est-ce que yaa ngi comprendre? Amuñu lenn loo xamante ne ni maanaam askan bi gis na ci boppam ci loo xamante ne lu am solo lay doon, yaa ngi comprendre? Football bi ñuy naxee nag lenn la, parce que mouvement sport bi jóg na, affaire yooyu noonu aussi ñu profité waale ci pour mën ci campagne ale élection yi nii di ñëw, comprendre? Ñun contre ñu terrain, bu ñu sañoon ay stade stade la ñuy am, parce que ay jeunes lañ te dañuy football, suñu ASC di football ba léegi. Ñun dañu lool suñu avantage la, mais ni ñu ko defee moo ñaaw. Waa ji dafa mel ni dafa ñëw, waa ji dafa mel ni dafa ñëw rocc suñu ruu ba pare. Bi mu roccee suñu ruu ba noppi, yaa ngi dégg, mu jël yaxu néew ñëw jox ñu ko en remplaçant. Noonu la Demba Ka ak meeru Malika bi demee daanaka.
Ñu gis ne depuis ay at ci ginnaaw ba fi ñu toll nii, Malika dafa am ay problème mu suuf. Léegi loolu moom ci sa xalaat, lan moo tax loolu war a mën a am ci Malika ak Malika ni mu mel ak Malika tur bi nga xamante ne am na ko, lu toll ne commune ñuy dëkk bés bu nekk di am ay problème suuf?
Waaw, problème suuf bi lenn rek moo ko waral, mooy xam nga tey seen mandat ba la ñu jóge, dañoo sàccoon lu bari. Bi ñu sàccee lu bari, seen mandat bii nii ñu bëgg koo lewal, problème yi gën a yokk nag. Léegi nag dañuy, léegi fi ñu toll mooy bazarder. Comme mën naa am ñu perte, mën naa am ñu ñàkk mairie bi, léegi dañuy bazar, def lu leen neex pour jël xaalis bi. Ñii ñu ngi dawal ñaari oto, ñii ñu ngi am benn oto, te kenn ci ñoom fayee ko fa 200 000. Yaa ngi dégg, ci diiran bi nga fa nekk, bu ñu évaluer li nga def, mënoo tabax sax këru ardoise bu am ñetti néeg ak salle de bain, mënul nekk. Te ñoom ñu ngi tabax ay étage, di jënd ay oto, di yóbbu ay nit màkk, di def lu nekk, yore fu nekk ay bien. Fii nii suñu alal la, suñu xaalis, ñu ciy teg suñu bët di ko gis. Est-ce que yaa ngi comprendre? Looloo waral ñuy rey seen bopp ci suuf si ba léegi. Mais nag li ma wax laay waxaat rek, képp ku jënd fi mu ngi sànni xaalisam, parce que monsieur le maire dañ koy wàccee, te bu soobee Yàlla dañuy audité lépp la ñuy nanguwaat tegaat ko ci loxo.
Daanaka rek muy mel ne conférence de presse boobu nga xamante ne moo taxoon ñu ñëw fi tey, dafa mel ne dafa jeex. Te bu ngeen seetloo nag, li ci sama ginnaaw lépp Ay filao la woon, ñu jël ko dagg ko daal di koy jox ay ñi nga xamante ne yellawuñ ko, te boobee coow la fi indi boo xamante ne ba tey kenn xamul fu mu mujjee. 9 hectares yooyu nga xamante ne nag njiitu mairie ba ca Malika jël na ko jébal ko kooku nga xamante ne moo di Demba Ka, moom it coow la bi nga xamante ne kenn xamul tamit fa mu jëm. Moo taxoon ndaw li nga xamante ne ku engagé la, mu doon loo xamante ne da koo metti ne metti askan boobu nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Malika. Looloo taxoon ñu taxaw fi tey di leen jox di daje rek ba beneen, incha Allah.